Li nu fi dajale nag mooy amu naqar wu dalati ci suñ kaw, muy kenn ci njabootuk Daaru Njaay, di kenn ci njabootuk Ndaam, di kenn ci njabootuk Guy Mbind, muy Serigne Cheikh Bara Ndiaye. Yoon ñëw këram démb ci suba, jàpp ko jàppin wu ñaaw woo xamante ne si ne jàpp naa ne deesu ko def ab citoyen. Man sax mënuma koo tudde yoon, dama naan police ak gendarmerie ñëw fa jàpp ko. Waaye yoon moom bu doon yoon a ko jël si, yaakaar naa ci yoon lañ koy teg ni ñu koy jëlee si. Waaye koo xam ne jotoo convocation, amoo avertissement, dañoo xëy xëy rek ñëw toj sa kër, patam patamal la yóbbu. Kenn ku ne xam na ne loola moom du jëfi yoon. Mu naqari nag képp koo xamante ne si ne yaa ngi askanoo Daaru Njaay. Nuy tàllal loxo nag Cheikh Mamadou Muntaxa, ndax nun sëñ Muntaxa rek mooy sunu wéerukaay, ci moom la ñuy ñaan. Sañu ñoo ñaan état dara, sëñ Muntaxa lañ sañ a ñaan, ndax mooy sunu buntu ci Sëriñ Touba, te it mooy borom dëkk bi. Nu xam ne jàpp nañ suñu mbokk, mbokkum ñéppit nag. Li taxit nag ñu dajee fii ci jàkka ji nga xamante bi ne mooy jàkkay Daaru Njaay. Jàkka ji it bala ñoo sori nañ xam ne fii la police ñëwoon ci couvre-feu bi, fekkoon fi ay jaamukati yàlla yu jaamu yàlla, ñu jàpp leen, dóor leen ba gaañ leen ba laggal ci nit, yàq a bëtam ba fii mi ngi nii ndaw la loo xamante bi ne benn bët lay gisee. Muy jëf ju ñaaw joo xam ne jaaroon na fi. Loola nag metti woon nanu, waaye yàlla suñu borom saafaraal la noonu ko, yàlla na nu saafaraale nam nu saafaraale loon lii. Nuy wax ne nag suñu Cheikh Bara Ndiaye moomu lañ bëgg, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi ci nu mu gën a gaawee, ndax defut waxut. Nit ki bu defee sañees na ko teg ci yoon, waaye déggu defut waxut, dañ koo tuumaal rek. Lii nu ko waxal nag ne daf doon jël ay ndaw di leen influencer ñu yàq, kenn ku ne xam na ne loolu du ay jukkaam, ndax kenn xamu leen, kenn xamu ko ci lu dul jaamu yàlla ak liggéey ak dimbali ay bokkam ak ñi yàlla jotale ci wërsëgalam ñu di ci jot. Ndax Ndakaaru gee mu nekk yàgg na fa, ba mu dalee génn di wax di def ay chroniqueur ak léegi yàgg na, te kenn ku ne xam na ne yoon yàgg na koo tëkku. Kon bu fekkonte ne ci jubadi la nekk wala naka sud noonu, kon yoon am na ci moom loxo bu yàgg ba teg ko ko. Waaye wër nañ wër, amuñu fuñ ko jaare, ñu bëgg koo jaare ci lii fi xew barki démb nga xam ne ay tappale kese la. Kon ñi ngi tàllal loxo sëriñ bi di ko xamal ne njabootu Daaru Njaay bokk ci njabootu sëñ Touba, ñoom lañ jàpp seen doom, seenu taalibe, seen mbokk ci jàppin woo xam ne teguwul fenn. Nuy ñaan sëriñ bi nga waxtaan ak gouvernement bi mu bàyyi ko mu dellu ci ay bokkam. Noo ngi koy ñaan ñëpp nag, képp ku ca laale mbaa nga dugal ci sa loxo, yàlla na la musibam yàlla dal, ndax tooñ nanu, tooñ nanu, tooñ nanu.
Cheikh Mamadou Lamine Bara Ndiaye mii ñu fi tax a teew tey jii, bisub démb ci la mas a fanaan ci ab néeg boo xam ne bokkut ak néeg bu ko gënal. Du plainte, du woote, du lu mas a joteeg nit, du lu mas a amanteeg justice. Kon nag ak njub ba fii mu toll ci lañ ko mas a xamee. Guléet ci tey ñu di ko door a jàpp ci loo xam ne contexte bi réew mi mooy li ko waral. Kon nag liñ ciy wax mooy kuy wër ku jubadi da nga koy seeti faneen, kuy wër ku jubut da nga koy xooli faneen. Bara noonu yi mu mel moom lañ ko yare, borom yi bokk la, te ay bokkam ci ak mbaax ak njub képp ci lañ leen xamee. Comme mas a joteel baa nga mas a dégg lu jubadi lu mas a def baa mu wax ko nit luy méngoog wala muy xaw a niroog lii ñu koy toppee, te ba mu juddoo ba tey da nga koy génnee ci démb ak barki démb. Tey lay door a tàmbali ñu dégg ci moom ñaawteef gi ñu di ko wax ci moom, te loolu kenn ku ne xam ne ne sori na ko tey jegewu ko, te àdduna du yàgg itam ba kenn teg bëtam ci luy niroog lu jege lii mu jëf. Liñ ko xamee mooy liggéey, jaamu yàlla, dimbali ko, waaye itam di dimbalee. Kon nag fee ñu ko yóbbu du palaasam, nañu ko bàyyi, nañu ko delloo ci biir daaraam ja, delloo ko ca biir bokkam ya, delloo ko ca barabu liggéeykaayam ba mu nekk ci Ndakaaru, dafay liggéey li Sëriñ Touba, waaye dëkkuwaayam moo di Touba. Am nay bokk nag moo waral bokki boppam ñi bu doon dañuy woote xajuñ ci jàkka ji, waxuma la ak ci koñ bii, ndax kenn ku nekk ñun ñii képp ci wet gu ne, ci wetuk Njare, wetuk Ndaam, wetuk Kebe, wetuk Mbusoobe, wetuk yu dul jeex, kenn ku nekk ñoom bu ñu woote woon ne ndaje ak mbooloo képp la ñuy laaj ngir mbir mii, du ñu xaj ci barab bi. Kon nag noo ngi sàkku ci daal ñi nga xam ne Antoine Diome mi nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur ak képp koo xam ne itam am nga ci ab dogal wala sab loxo laale ci sëñ Bara mi ñu téye, nanu xam ne lii ñuy saxal ci moom ba ba jant bi fay deesul saxal ci moom dara luy njuróog tarfatal ay nit ak njubadi.
Fii ñi fi teew ñëpp ay kilifa lañ, duñ défendre kenn ku xam ne nekkoo ci ak dëkk. Boo gisee ñu teew fii, dañ fay teew xam kuy Bara Ndiaye, xam nañ ne amul yéenay rey kenn wala muy taal fenn wala muy yàq fenn. Kon ñi ngi ñaan mbir mi mu sedd guy guy guy, ni kilifa yi toogee fii di wax, yeneen kilifa yi ña nga Ndakaaru, ña nga commissariat, fu ñu war a dem ña nga fay dem. Yaakaar naa fii ku fi lu fa waay wax rek, ku turu sëñ Moustapha mii xalifa sëñ Bara di kilifaam ca nga ko wax, ak ci sunu kilifa ne nijaay Mor Ndiaye ak xaw ak mboolem ndaam. Ñun nag amul ay mbokkam, bu amee jafe-jafe ay mbokkam ñooy ñëw teew seede ko, taxawu ko. Bu ñu xamoon ci Bara ak ndëngate, danañ amuñu fi ci toog fii ki jàkka ji ci néegu yàlla bi taxaw di ko défendre.
Kàddu njabootu sëñ Darou Assane, muy sëñ Abdou Khadir Ndiaye mi nga xam ne moo fa nekkal sëñ Darou Assane, porte-parole sëñ Ibra Jëmb jox nu ndigal ak ci kàddu sunu kilifa gi sunu gannaaw sëñ Mouhamadou Lamine Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Massamba mi sa Cheikh Bara yaroo fii, baayam nekkoon fi, baayam doon mbokkum sëñ Daam Xari mu nekkoon fii ci kër gi, Cheikh Bara yaroo fi.
Waaye ni ko bokkee waxee rek, Cheikh Bara daal noonu lañ xam ci moom mooy wax dëgg Yàlla, jaamu Yàlla ak nangoo dimbali jaam yi. Ndax li bàyyam nekkoon rek, bàyyam taalib sëñ Baara la woon bu mag, bu sëñ Baara gërëmoon. Ku masaa ñëw di ñaawlu ci moom, bu masaa tibb suuf jox la dong sax sa aajo faju. Cheikh Bara nag loolee bàyyam nekkoon, loola doon dundal rek moo ko yóbbu Ndakaar wookee ñaan ak yaru daar di jàngale. Kon lii ñu ko tuumaal, wax dëgg xamuñu ko ci moom.
Mën naa la wax ne la képp koo xam ne teg nañ ko insister ci Sénégal, sëñ Bara daa taxaw défendre ko. Te ñun ñu baree bari dañoo taxaw xool loolu ba egsi fi ñu war a fi ñu xam ne dañoo laal lu bokk ci ñun, kon défendre ga day xaw a jafe. Loolu nag ñun ñëpp dañ ko ci sant bu baax a baax, di ko gërëm, ndax kaddu Cheikh Bara Ndiaye, kaddu gi mu yor, nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla, heure bu waxee nit ñi dañ koy dégg te di koy déglu te dañuy appliquer li mu wax, di ko jëfe. Te it heure buy wax du wax loo xam ne luy indi fitna la. Bañ nañ ko ba wax dëgg Yàlla, damay wax naan Macky Sall war na rus lool institut bi mu teg Cheikh Bara, ndax dernière sortie Cheikh Bara Ndiaye dama ko déglu, mais dafa wax ne dafa def ay sacrifice yu baree bari, jël alalam def ko ci sarax. Ngir lan? Ngir Macky Sall na eggale mandaam ci jàmm ak salaam. Kon kooku dèjà yónnee wu ko lu bon, lu baax la ko yéene. Ñi ngi ñaan nag ne delloo si xelam, ndax kat wax dëgg Yàlla, xëy na sunu xol la laal, dafa ñëw ba sunu xol.